Gis quoi, di ñaan ku yàgg ci làmb da ngay doon sëriñ, ndax dafa yàgg ci làmb, fekk na fi làmb ku ne. Loolu moo tax quoi, peut-être que foog la. Waaw, maa ngi moom waxtaan nañ ci ay 13 heures, wax naa ko li ma koy wax. Ma wax naa ko li ma koy wax 13 heures, wax naa kii daal, wax naa ko moom. Wax naa ko 13 heures, nee naa ko Sa Thiès mooy daan, wax naa ko ay 13 heures. Maa ngi moom ñoo ànd ñëw ci làmb ji. Ah, dara, dañuy yàlla rek, lépp si yàlla rek, waaw. Waaw, mais xam nga rapidité la woon, moom la ñu waroon a bëree. Kay def surcharge de poids, surcharge de poids bi dana ko yàqal lu bari. Kay bëri ak rapidité. Sa Thiès ñëpp xam nañ ko, moom rapidité lay daanee ñëpp. Boo seetloo Zarko da koo song, jàpp ko, wër ko ndomba, muy ñu rapidité daan ko. Boo seetloo tamit keroog ko Reug Reug songee, dafa arrière ràcc, indi rapidité, Reug jël poids bu diis rëpp, waaw. Bien sûr, man premier jour wax naa ko ne wàccee bi yàgg. Bien sûr, premier jour maa ngi taxaw fële, maa ngi woon loge. Nee naa leen jeex na bu yàgg. Après maa ngi koy wax Babou, ma ne ko garaawul, ginnaaw suba dinañ jox sa victoire. Maa ngi naan ko baax nga ma jox sa victoire.
Ah waaw, mais gars yi dañoo joxoon ay favori. Non, favori dañoo jox favori. Nee naa am na favori, mais bu ñu jeexalee dinaa la wax favori bi. Mais boobu xam naa après waxtaan, mais man xam naa favori bi kii daan boobu, parce que favori mooy kii daan. Waaw, loolu leer na, billahi wallahi taala. Waaw, loolu ñoom ñaar dañuy bëre la quoi, ñoom ñaar dañuy bëre la, parce que Reug Reug mbër la boo xam ne bii li ci ëpp sa ndox su lay bëre yow. Sa Thiès am na rapidité boo xam ne bii mën na bëre ci sa xam-xam daan la. Bërëm nag am na ñaar yu ma constaté ci Sa Thiès, mooy xeex bi muy def yokku na, mais bëre bi muy bëre ba léegi, erreur yi muy def ba léegi moom day répété souvent, te loolu war na cee jàngaat, kon jàngaat ci ak waa écurie, surtout nag borom ba ñuy contact ak moom ak ay entraîneur am. Non, déedéet, non, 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 mais non, ñoom ñaar dañuy bëre la quoi, ñoom ñaar dañuy bëre la. Man jàpp naa ne wax naa nañu xeex, mais ci bëre rek lay mujj. La preuve mooy Sa Thiès def na erreur bu rëy, parce que bëre bi mu rëccee ba daan moom lañu ko defaat mu yomb, ñu daan ko ci loolu. C'est la même chose. Loolu Sa Thiès war na koy contrôler waat ci làmb. Waaw, Reug Reug nag c'est un grand champion, ndax waxuma dara, mais caaro yi ku fa dëkk rek war nga mën a nekk mbër. Waxatuma la nag say waajur di ay mbër, nga yaroo ci ay champion. Kon Reug Reug bu yàlla dogalee mu toll fii, lii du defar rek, du defar, defaruwaat la. Na góorgóorlu dellu si waat te xam ne am na wàll ci làmb ji. Ñu wàññi rek coow li te xam ne ñoom ñëpp ay famille làmb lañu. Daanaka waxante ay kaddu yoo xam ne yii dañ di def waar muy ñaaw, nañ ko moytu rek quoi. Mën nañu waxtaan ci làmb rek nag, ñi bokk ci làmb mën nañoo dugg wax wax ju ñaaw, mais ñun ñi bokk ci làmb war ñoo waxante lu ñaaw. Dañ leen defal suñu képp lay kattan rek, incha Allah defaroo te xam ne xale yi ñooy mayante xaalis. Waaw, non, Sa Thiès moom ak Tapha Tine neex na. Waaw, moom ak Bombardier, Tapha Tine lu neex la, moom ak Bombardier neex na. Tey jii nii am na combat yoo bare bare yoo xam ne xëy na mënu na ko bëre, mais combat yooyu victoire bu am ci Reug Reug mooy tax moom ñu da koy romb. Donc ñaari mbër yooyu ci yoon, normalement ci yoon war na mën a am. Mën naa dem nag, mën na dem ba am na seen may ko relance, may ko sens ci kaw bu bëreeg Balla Gaye ba pare ak lu mën a am rek mën na ko may sens, parce que rakam la. Eumeu Sène dafa bëgg Sa Thiès, Sa Thiès dafa bëgg Eumeu Sène. Yaakaar naa bu ñu mayee tey sens, Eumeu Sène war na ko mën a may sens. Mooy Reug Reug mooy dafa def défensif trop ci combat bi, dafa déglu Sa Thiès, dafa déglu Sa Thiès lu bari, li mu déglu Sa Thiès dafa bari. Coup dégagement la def aller retour. Sa waay Thiès delloo loxo yi, mu song si ko daan ko jël bu leer. Bu bëre woon bu njëkk loola, bu ko bëre woon amaana lii lépp du am. Waaye dafa déglu Sa Thiès, Sa Thiès dox si kawam, xaj ko lamb ji, mu ñëw instant bi mu ñëw Sa Thiès gis ko, fàq ko, mu ñëw def kat ab loolu rek la. Loolu werante amu ci. Dóor mu daanu sax mënoon na am ci lamb ji. Dóor mu daanu mënoon na am ci lamb ji.
Li may wax moom mooy na xool communication. Reug Reug mbër la, mbër mu mag la, du mbër mu ndaw, dinaa ko champion nga.
Dëgg la.
Mais defaral sa communication aussi, ñi ko wër nekk ay mag, nañ koy waxal rafet. Gis nga mbër dina indi ay boobam noonu ci communication. Communication dafa am solo, nit di ko xeeb ci communication. Benn Reug Reug am na doole, macha Allah, mën na bëre, mais na xool communication. Na communication boobu dafay tax promoteur yi gën la bëgg a tëgal. Aussi mbër yi sawar a bëre ak yow, mais boo yoree yenn communication yi, mbër yi duñu sawar a bëre ak yow. Dëgg la, daanu na ci combat bi, mais yàqul ci cachet dara, ndax indi na mbooloo, en plus bëre na, wane na fulla wala fayda ba ndam li jëm Géejawaay. Li koy wax rek muy xool communication bi, defar ko baax a baax, xool aussi entourage am, ñi koy communiquer, ñu koy waxal lu baax.
Communication bi lan nga si wax?
Non, xam nga communication bi da koo jël rek làmb, mais communication am na yooyu dugal ci làmb, muy waxe làmb, ñi xamul làmb nu ñu nitu làmb duñu ko xam. Moo tax il faut ngay naxtaan ak ñi lay déglu rek, ngay waxtaan ak ñoom. Mën nga ñëw ba ci digg géew làmb nag, ci digg géew nga nekk bant géew, loolu loo fa def wala loo fa wax yow lay concerné ak sa adversaire. Mais rajo, télé, loolu dafa xaw a doy waar ba nga xam ne ñoom ñaar yi xale yëpp suñuy doom lañu, ndax Papa Ka suñu grand frère la, moo ko jur. Kee Double Less suñu grand frère la, moo ko jur. Ñaari doom ñoo doon bëree. Yàlla dogal na ndam li dem na ci Sa Thiès. Ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bëriwaat beneen, mën nañoo bëri ba dajawaat. Kon nañ ko rafetal rek.
Non, Ama Baldé déposé na certificat guérison.
Waaw, gëj naa xam nag docteuram laa nekkal nii, xam naa ne maa ngi ciy waxtaan, waaye xaw ma naa du ñàkk. Ah, du ñàkk mu am lu ma ci wax, waaye daal waxaguma ci dara ba léegi.
Déposé parce que daa am quelques réglages rek yu des ci tànk bi, quelques réglages rek yu des au niveau peut-être de son médecin.
Mais léegi dama lay laaj.
Ah.
Tey certificat de guérison Ama Baldé déposé ko.
Waaw.
Bu boobaa Ama Baldé ak Gris Bordeaux dafay leer.
Ama, Gris Bordeaux la amal contrat. Certificat de guérison bi moo tere combat bi am. Ki ko tëgg doomu Pikine la. Aussi jël Ama tëggal combat ci bi muy metti bi Modou Lo bañee bëre ak moom. Donc kon moom Ama li ko war fi ne nii mooy ji ma xool nu yaram mu wéree, macha Allah, mu ñëw déposer certificat de guérison pour que combat bi mën taxaw. Aussi combat la boo xam ne da ko war a jeexal mu jeex tàkk, ñu dem xool leneen. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Ama Baldé bu jógee si Gris Bordeaux fan la jëm?
Waaw, mais kon moom contrat ak Modou Lo jeexagul ba léegi.
Mais loolu manager bi la contrat Ama Baldé ak Modou Lo dafa jeex wala?
Déedéet.
Contrat Ama Baldé Modou Lo jeexagul.
Yàlla mën naa dogal ren jot nañ ko bëri ren.
Dégg nga?
Yàlla mën naa dogal mu am sax ren. Masul jeex, kenn annulé wule ko. Mooy lu jeex mooy lu ñu annulé. Annulation amagu ci.
Kon loolu Ama Baldé bu paree si Gris Bordeaux Modou Lo lay bëre.
Ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu la yoon wax de.
Loolu la CNG wax.
Loolu la, waaw.
CNG loolu la bindoon.
Waa CNG moom li ñu mënoon wax, li ñu wax mooy amal na Luc Nicolaï combat moom Modou Lo yëpp. Kon combat bi annulé wul. Waaw, bu demee nag Modou Lo mën naa dem ba fee mun a bëreetum ak Ama. Bu boobaa nag moom ak waa CNG la. Te yaakaar naa sax loolu lay, loolu dinaa ko dégg. Dem ba na bëreetum ak moom Modou Lo, loolu ne ci xel mi te loolu lay wax. Mën na ko wax, mën na ko waxee.
Jërëjëf. Loolu daa am looy ajouté?
Waaw, mais dara dara, di la remercier rek. Waaw, dara. Ama daal instant bi Sénégal namm na ko, arène bi namm na ko, waa Pikine namm nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal wér ba mën a dellu si waat, mën a bëre Gris Bordeaux. Waaw, na Gris xaar rek moom tamit. Waaw, lamb moom blessure fépp la mën a amee. Ama mën na blessé, ñaanu ko Yàlla tamit, ki muy bëreel ëllëg mën na blessé. Ndax damay wax athlète bu ne chaque jour yaa ngi dem salle di def contact, mën nga contracter une blessure. Donc nag nañ ñaan Yàlla mu wér ak jàmm ba mën a continuer làmbam.
Merci.
Si loolu.